Asalaamaaleykum gars yi, maa ngi leen nuyuwaat beneen yoon, di leen dalal ak jàmm ci Sen Sport 221. Équipe nationale bu Sénégal dal dañu amal li nga xamante ne mooy seen ab tàggatu bu mujj, gannaaw bi nga xamee ni kat tàggat nañu 2 fan, muy ni ki démb bi nga xamante ne huis clos la woon. Tey ji ñu daal di woon ubbi li nga xamante ne mooy bunt yi, muy seen tàggatu bu mujj avant ñuy jàkkaarloo ak Eswatini ni ki suba ci talaata ji bu 4 waxtu jotee. Li ñu seetlu nag ci li nga xamante ne mooy wàccaay woowule mooy kii di Abdou Diallo, moom daal dinañu koy gis, gisuñu ko benn yoon ci 2 fan yi nga xamante ni gars yi ñu ngi fii di def li nga xamante ne mooy seen entraînement. Bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi ak li nga xamante ne moom kii di coach Aliou Cissé daal dina koy teewal, mooy kii di Abdou Diallo dafa am blessure, li moo waral ba gisuñu ko ci li nga xamante ne mooy wàccaay woowule. Krépin Diatta sax moom ni ki démb entraîné wul woon, waaye nag tey ji dal dinay teew. Kon Krépin Diatta amaana dina jouer ci match suba bi, waaye Abdou Diallo moom, buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi ak Ibrahima Mbaye, dañoo am blessure, moo tax séentu wuñu ne dinañu jouer ci li nga xamante ne mooy match suba bi. Aliou Cissé nag moom li mu xamle mooy ñu ngi xool ndax dinañu gis Abdou Diallo mu jouer, waaye daal li nga xamante ne moom lañ gën a mën a jàpp ci jamono yi, comme entraîné wul 2 fan yi yëpp, jàpp nañu ne moom Abdou Diallo ko du mën a jouer ci match boobu la. Ñu gis ne kon ki nga xamante ne mooy Kalidou Koulibaly dina ñëw jël place am, ndax ki nga xamante ne mooy Aliou Cissé parewul pour changer li nga xamante ne mooy système bi. Ci ni mu waxee, dafa bëgg répéter li nga xamante ne mooy 3-5-2 bi, gën ci liggéey nag ba nga xamante ni dinañ ko gën a maîtriser, ndax kan ne na mu ngi ci am avant mu koy def waxtaan na ci ak ñi nga xamante ne ñooy cadre ci équipe nationale bi. Jamono yi nag mu ngi nekk li def li nga xamante ne mooy ay test, di xool naka la mbir yi di doxee, te jàpp na ne suba dina ko répéter. Gannaaw gi nag dina indi li nga xamante ne mooy ay changement ci li nga xamante ne mooy 11 de départ bi. Comme ni ngeen ko gisee ni ki keroog, 11 bi nga xamante ne moom la tegoon kii di Aliou Cissé pare na ngir indi ci ay coppite. Ñu bëri sax jàpp nañu ne ki nga xamante ne mooy Abdallah Sima war na nekk titulaire ci match boobule. Kon jamono yi ki nga xamante ne mooy Aliou Cissé 28 joueurs la am, gannaaw bi nga xamee ne Ibrahima Mbaye ak Abdou Diallo jàpp ñu ne dañu mën a jouer ci match bi. Waaye daal ki nga xamante ne mooy Kalidou Koulibaly, Cheikhou Kouyaté ak Abdoulaye Seck moom lañ gën a mën a jàpp ci ne ñoo war a doon ñett ñi war a départ ci défense bi niki suba ci talaata ji. Ci camp yi nag jàpp nañu ne ki nga xamante ne mooy Seny Dieng bi nga xamante ni jamono yi sax mooy gardien bi gën a nekk en forme ci équipe nationale bi ci jamono yi, jàpp nañu dina am li nga xamante ni mooy chance am niki suba ci match bi nga xamante ne war nañ ko am suñu diggante ak Eswatini, donte ne coach Aliou Cissé moom confirmé wul ana kan ak kan sax ñoo war a départ ci match boobule. Waaye daal li nga xamante ni moom leeral na ko mooy ne fokk dina indi ay coppite ci match suba bi, may chance yenn ci ay joueurs yi nga xamante ni ñu ngi soog a jot seen convocation ak équipe nationale bu Sénégal.